Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, sutura ak tawféex wu yaatu, di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Mbokk yu tedd yu sell yi, ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee. Jamono bu nekk rek duñu dañ mukk ci di leen indil ay secret yoo xam ne képp koo xam ne tënku na ci te sellal ko, incha allahu taala Yàlla mën na faa doxee fajal la loola nga xam ne sa càkku teef la woon. Waaye bal ñu cee ñëw rek, dañu leen di ñaan li nga xam ni moom lañ leen tàmm di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu gi xeebu gi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd jooju nga abonné ngir mën a dimbalewaale yeneen mbokk jullit yi nga xam ne am nañ ay tawat te bëgg ku leen ko saafaral. Loolu képp ku ko def rek, bépp tawat joo am rek Yàlla na la ko Yàlla teggil. Yàlla na Yàlla xool leen bëtu yërmande te jéggal leen seeni rëcc-rëcc yi njëkk ak yi mujj, te rusee leen gën gi mbindeef Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko defit am nga ndigal ci lépp lu ñu joxe incha allahu taala. Kon tey dama leen di indil secret boo xam ne dafay raxas yaram. Su ma nee raxas yaram nag, ginnaaw bi nga tàqalikoog rab day bàyyi ay jeexital ci yow. Ginnaaw bi cat dañee day bàyyi ay jeexital ci yow. Ginnaaw bu liggéey bu bon dañee dafay bàyyi ay jeexital ci yow. Yow mi nga xam ne tamit rab mi ngi ci yow ba léegi bàyyeegu la, cat mi ngi ci yow ba léegi bàyyeegu la, liggéey yu bon yaa ngi ci yow ba léegi bàyyeegu la, boo ko defee dina la bàyyi. Yow mi nga xam ne da ngay tëdd guddi di gént di sëy, yow mi nga xam ne da ngay gént ay gént yu garaaw lool, ay gént yu raglu yoo xam ne da ngay tiit, yow mi nga xam ne da ngay toog mel ne luy fowee sa xel mi, wala yow mi nga xam ne da ngay toog di fowee sa bopp, wala ngay toog di xalaat ay xalaat yu bizarre, ay xalaat yu yéeme lool te doo xam lan la. Yow mi nga xam ne foo toog lu bon rek ngay xalaat, te Yàlla dogal na ni sax doo nit ku bon, waaye am na lu la koy defloo. Yow mi nga xam ne tamit liggéey bu bon mi ngi sa yaram, téye nañ la, moo xam ngelaw moo nekk ci yow ak lu mën a doon, ndax am na ñoo xam seen yaram day néewi rek tërees, ñii mu sol leen ngelaw di tourner seen biir yaram, Ñii mu newil seeni tànk, ñii mu ëf seen biir, ñii mu teg leen yeneen i metit yoo xamante ni bii lépp kenn mënu koo wax. Ma leen di jox secret boo xam ne day raxas yaram ba mu set, incha Allah, lépp lu cay gàllankoor, lu ca bokkul. Bu dee rab dina bàyyi, bu dee cat dina bàyyi, bu dee ngelaw la dina bàyyi, bu dee seytaane la dina la bàyyi, bu dee feebar la dina bàyyi, bu dee liggéey la dina bàyyi, incha Allahu taala, ci kattanu buur Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk, li ngay bind mooy sóoratu fii, li ngay bind alam tara, nga ubbi juróom-ñeenti miimam ya, suma juumul moom la am, nga dugal ci juróom-ñeenti tabaaraka yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan. Soo noppee ci loolu, nga bind juróom-ñeenti sóoratu Yaasin, aaya boo jot nga dugal ca waradallaahu ba mu jeex. Soo noppee nga bind juróom-ñeenti tabat yeddaa, aaya boo jot nga dugal ca ayatul kursiyu. Soo noppee nga bind laqat jaakum ba mu jeex, aaya boo jot nga dugal ci soratu ixlaas. Soo paree nga bind fallaxeek naasi 111 fois. Mbokk, lii ngay jël, nga wut juróom-ñeenti xeer yu xonq, juróom-ñeenti puso, nga tàngal leen ba ñu tàng, nga def ko ci biir. Nga ut xasum xay mbaa sunguf sa, nga def ko ci biir. Mbokk, lii sangu ci juróom-ñeenti fan, ci kàttanu buur Yàlla subhaanahu wa taala, dina raxas sa yaram ba mu set wecc ci lépp luy gàllankoor ak bon bon. Moo xam façon dëddale buñ la mës a dëddaleeg nit dina dañ, te day dellu ca ka ko defoon nag. Liggéey lu mu yàgg-yàgg ci yow, lu mu bon bon bon, dina delluwaat ca ka ko defoon, te dina dañ ci yow ba set wecc. Bu dee cat la, keroog ngay tàqalikoog moom. Bu dee rab la, keroog la lay bàyyi ci kàttanu Yàlla. Bu dee ngelaw la, bu dee feebar la, incha Allahu taala, keroog ngay tàqalikoo ak moom. Kon mbokk yi, secret bii def nañ ko àddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a bind bindal, ku mënta bind utal ku la bindal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.